Diallo ñu ngi ko tegoon loxo le 4 février. Tey la ñu yem ci lan, 2, tey le 2.
Waaw, 2 mars.
Waaw, te avant Pape Cheikh Diallo tegoon nañu loxo ki nga xam ne mooy wuyoo ci turu Mamadou Gningue. Donc moom la ñu njëkk a teg loxo. Moom moo dénoncé Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé. Kon daal mbir mi daal daanaka weer bu manqué 2 fan la ñu rek moo ci daal di des. Tey 33 arrestation ci benn weer, juris thermomètre xabi bi. Waaye it Pape Ndiaye bi nga xam ne rek moo xamle woon ni Pape Cheikh Diallo léegi ñu bàyyi ko ndax état de santé am dafa daal di tàggatémbe. Moo di kat daal dañu wax daal ni ka nga xamante ne mooy wuyoo ci turu Zal Mbaye tanu tegoon ko loxo. Mu bokk ci lii nga xam ne mooy sujet bi, te sax moom nee na jigéen la ca moo boole woon Zo Balde Dabaax ak ki nga xamante ne mooy ñaa Zo Balde la boole woon ak Dabaax. Donc nag moom moomee nee nañ daal fi ñu toll moo tudd turu fu d'après kaddu ki nga xam ne mooy Pape Ndiaye.
Waaw, Ndeye Astou, xam nga enquête moom toujours day ratisser rek. Enquête moo mel noonu te juriste wax na ko. Bu fekkee dañ la téye ci dossier yu mel nii te enquête bi war a continuer parce que dañu tudd mbiru feebar, te ñaar ñi nga xamante ne dañoo feebar feebaru VIH sida, doon liggéey ci bërëb bi fu nekk ak soxna soos ñuy wax Mame Ndiaye Savon. C'est normal xel yi xalaat ni wala sax police ci biir enquête am wala gendarmerie mu xalaat woo leen. Loolu dafa nekk lu normal, loolu c'est quelque chose bu normal. Warul nekk loo xamante ne sax di nga nekk un expert ci wàllu chronique judiciaire pour war cee mën a def focus trop quoi, parce que ñun ñëpp xalaat nañ ko, xel yëpp dem nañ ni ah, comme ñii ñu téye nii ay mbokki wala boog ay liggéeykatu soxna soos di Mame Ndiaye Savon la, c'est très normal tey ñu xalaat ni ah, comme feebar am na ci te ñii confirmé wu nañ ni ñii dañoo nekk ay borom ñaari tur. Donc war nañ leen mën a laaj ba xam lii ñuy xalaat ndax am na ci seen biir foofu noonu complexe boobu, wala sax ndax ci ñoom la yam. Waaw, parce que tamit mën nañoo nekk ay nit yoo xamante ne xëy na ñoom découvrir guñu ñoom lan lañu ñoom. Xamaguñu daal affaire yi, enquête bi daal la mën a leeral loolu. Donc moo tax wax dëgg Yàlla man li mu wax du ma ko dindi. Damay setaan ba xam affaire yi fan lay mujj. Mais li ñu gis moom mooy wax dëgg Yàlla enquête bi mi ngi déroulé wu normal. Et que ni ñu ko war a doxalee tamit ñun am nañ ci satisfaction. Lenn rek moo ma xaw a jaaxal mooy 2 fan yi dama déggaatul arrestation, xaw ma ndax gannaaw bi premier ministre waxee keroog assemblée, ndax gars yi dañoo changé maanaam mbir yi léegi, au lieu ñu daan tuddee mbir yi ci kaw, est-ce que nekkuñu di ko def léegi ci suuf?
Effectivement, gis nañu changement boobu.
Waaw, loolu
léegi au lieu ñu joxe tur sax dañu naan dañ koy abrégé rek.
Voilà, loolu mooy yoon, loolu mooy yoon, loolu mooy yoon, loolu yoon daal vraiment, parce que tamit ñun dañuy demee émotion de trop des fois, ñu bëgg yenn yi fësal ko, wane ko, affaire yooyu. Mais wax dëgg Yàlla, lii loi yi di wax nañ koy faral di bàyyi xel te di ko respecter, parce que nag ci dëkk loi lañ nekk. Donc man daal loolu laa seetlu, mais à part loolu gëm naa ni mbir mi dina gën a jur sax loo xamante ne ëpp na 33 personnes. Parce que wax dëgg Yàlla fii Sénégal moom li ma gëm mooy lii réseau bu vaste la. Réseau la boo xamante ne tey buñ ko bëggee démanteler dinañ laal fu ne. Waaw, te du yam ci ay 33 personnes ak yooyu. Mais daal li waa ji wax mooy chroniqueur judiciaire boobu di Pape Ndiaye, man mënuma koo dindi. Damay déglu rek li nga xamante ne mooy police wala gendarmerie naka la ñuy doxalee ci enquête bi. Mais li logique te xel mën koo nangu nag, wax dëgg Yàlla, mooy que ni ñoom Mame Ndiaye Savon, donte dem nañ def seen test yee yaay teg ko ci Voilà, place publique bi.
place publique bi.
Loolu taxul ñu setal leen ci mbir mi. Dañuy dem wuyu ji, dañoo war a dem wuyu ji, te man loolu laa gëm, te xalaat naa ne du yàgg dinañ leen convoqué. Ñu bañ a dugg nag ci ay daw, wax dëgg Yàlla. Parce que wax dëgg Yàlla boo demee bay daw rek am na looy reprocher sa bopp. Waaw, nit bu demee ba xalaata daw ci benn mbir, c'est parce que mi ngi reprocher boppam dara. Lan nga ca? Ndax da nga cee sentir ni da nga def wala defoo? Lan moo tax ngay daw? Donc pour man li gën daal mooy marié wu na récemment, ñu toog dem nañ consommer seen mariage, ah ñëw nañ, ah def nañ seen vidéo, wan nañ ni ñi ngi bëggee. Dañoo leen toog ngeen continuer seen liggéey. Bu leen police wooyee da ngeen dem wuy ji avec seen conseil, ñu ñëw dalal leen, sa avocat wax fan nga mën a jaar ba ñu défendre la ci mbir mi, bu fekkee ne takke woo ci, laale woo ci. Loolu daal moo nekk mbir mi, mais daal ñu bañ fee nekk di extrapoler wu di dugg ci yenn détails yi, bàyyi police def liggéeyam ak gendarmerie deesu.
Bàyyi police def liggéeyam ak gendarmerie. Foofu la tra Daal di daanele rek ay kàddoom, waaye it foofu la ñuy daal di yëkkati sunu ay kàddu dem ba Iran. Juriste Diouf Cheikh Tidiane, fi ñu toll tembe, comme ni nga ko waxee seen njëlbéenu wax, Elimane joriñ ji nekkee démb rek daal dina addu jëm ci lu ni mel. Mastaw leen ñi nga xam ne rek bakkan ya fa jot daal di rot, mu nekk loo xamante ni daanaka kenn rafetlu wu ko. Juriste Diouf Cheikh Tidiane, ma bàyyiwaat la nga dikk ci li nga xam ne rek moo xew fële ca Iran, jàmmarloo bi dox ci digganteem ak Israël. Te fi ñu toll tembe, Amérique rawatina Donald Trump daal di dugg ca mbirim, daal di sax def ak post, daal di daal Iran du musa am li nga xamante ne mooy bombe atomique boobee nga xam ne mi ngi ci 60%, te ñu ni bu yekkee si 90% daal lay daal di atteindre li nga xam ne mooy objectif am, Juriste Diouf.
Waaw, mu nekk cas bu doy waar, soxna Ndeye Astou, ah. Xam ne jamono ji daanaka mooy li gën a def tollé ci àdduna bi, ah. Li gën a def tollé ci àdduna bi mooy jàmmaarloo bi xam ne amatina ci diggante Israël ak Iran. États-Unis ñëwati defati la mu daan faral di def, mooy jàppale Israël au détriment de l'Iran. Defati na ko. Ba d'ailleurs sax CIA ci boppam, ñoom ñoo feeñal fii xam ne moom la kii nekkoon, fa la Ayatollah Ali Khamenei yi nekkoon. Te lu mu bëggoon la nag. Malheureusement pour ñoom, heureusement pour ñenn ñi. 86 ans. Ayatollah baa yëg nga ne dafa bëggoon génn àdduna en martyr.
Maanaam bëgg-bëggam lañu ko def.
Waaw. moom Lu mu yàgg ñaan, lu mu yàgg bëgg mooy mourir en martyr.
Bind na ko sax.
Lu mu bëggoon la, ñoom loolu lañ ko defal, dañ ko rendre service.
Jàpp ni am nañ ci ndam.
Waaw kay, foofu moo tax Trump ak Netanyahu dañu tombe ci piège u Ali Khamenei yi, dañ cay tombe. Mooy lan? Moom dafa ne moom 86 ans la am, amatul lu muy prouver ci mbir mi. Li mu ci waroon xeex, xeex na ko. Dafa jot mu bàyyi xale yi nekk ci ginnaawam, beneen génération bi daal ñëw wéyal liggéey bi. Mais moom leen rek la ci ñaan, mooy mu mourir en martyr. Loolu la si doon ñaan. Est-ce que xam nga ne ndaje mi xam ne amoon na ko moom ak dirigeant yi, lii bañ ko defee, moom xamoon na ne waa CIA ñu ngi koy topp pendant des mois. Changé wul lieu, moo ko tey defee foofu ndaje bi. Est-ce que xam nga li ma lay wax? Moom moo tey defee ndaje bi foofu parce que xamoon na ne gars yi ñu ngi koy topp, te CIA bu jotee information bi, automatiquement da koy jox waa Israël. Te en même temps armement bu États-Unis, ñoom dañuy lancer ay missiles. Li xamoon na ko. Boo seetloo, avant moom muy génne àdduna, moom xamee naa yi, avant muy génne àdduna, dirigeant yi mu ànduloon ñu ci bari génn nañ àdduna ba pare. Ñi yoroon wàllum armée, ñëpp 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 ñëpp, ñu ci bari gaañu nañ, faatu nañ, rey nañ leen ba pare. Mais moom dane woon day wéyal liggéey bi ba dee fekkoo ci. Léegi nag dee ni mu ko ci fekkee, ku mel ni Trump dafa jubilé, ku mel ni, n'est-ce pas.